Pendant 8 mois demul si jabar ji, mu ngi nekkaat beneen xale bu jigéen. Te xale bu jigéen bi nee na ba mu ko takkee, dégg na takk na keneen, yóbbu ko sali. Naka ngay takkee jigéen, biiral ko, toppatoo woo ko, nga bàyyi ko, sànni ko, fase woo ko, wuti beneen jigéen di laaliwaat, di dajale ay jigéen, di jël jigéenu Sénégal yi rek di toroxal? Loolu mooy nitu diine? Loolu mooy ay sëriñ ngeen? Ma may sama doom naankatu sàngara sax moo gën ma may sama doom genre nit ñi di wax ay kilifa lañ. Nit da ngay am respect sa bopp. Seen photo mariage mu ngi nii, parce que tem am ñu naan est-ce que jabaram la. Moo nekk nii, xale bee nekk nii, rafet macha Allah. Xale bee ngi nii di xëcc fii sikkim bi, mu ngi bég di jaay jomba ñaaw. Mais comme tëddee na xale ba ba xale ba ëmb na, mu ngi daw xale bi. Lii moo xew Sénégal. Ñii la ñuy wax ay kilifa, ñii ñooy ne ay sëriñ lañu, Yàlla nee na, yonent bi nee na, te ñoo gën a jàng ñëpp alxuraan. Xam nga ne lii musiba la. Moo tax ba ma woowee di ñaan, ay nit di ma ñaan, dama ne lii mënu ma ko maye. Xale bee ngi nii. Kan mooy am xale bu mel nii, mu dem ba biir nga koy seetaan? Dinaa leen tegal audio yu dul jeex. Xale bu jigéen bi dinaa ko mu dugg. Kéemaan woo ne ñaan na, yónni na ay nit, mayuma ko. Lii duma ko maye. Il faut Sénégal mu changer. Di takk jigéen, di toroxal jigéen, faaw mu changer. Bu ko defee, xale bu jigéen bu mu nar a takk suba, nga gis ne def na nii sa morom, nga ne ko yii doy na, sama moromu jigéen nga toroxal ba Kaliphone teg ko ci réseaux sociaux yi, yow kay sa xaj. Il faut loolu commencé am Sénégal. Nañu wax dëgg, ku si mer sa problème la. Lii mooy lu baax, mooy yaa ngi yeete, parce que ñoom seen grand bu la ñu yor di dugg si ay kër. Ah, salaam, na ngeen def waay, salaam, na ngeen def. Xale bu jigéen bi am yaakaar, kii de kilifa la, kii de macha Allah, xaar ma mu ñaan ma rek ma sëyi. Boo si duggee nu mu def, kii lay def loolu. Xale bu jigéen bi yaayam mu ngi doon wax léegi te dina dugg si live bi. Ba ñu koy ñaan si, kii mbokku Kéemaan la, mu ngi nii, frère Kéemaan ñoo ñaani xale bu jigéen bi. Takk la, takk du takk suuf du dara, takk la. Xale bu jigéen bi depuis keroog daf ma ñaanoon ne ma naa ko suturaal ba mu am doom, lu ñuy wax doo ko wax. Mais ma woo Kéemaan, dugal ak jabar ji pour ñu waxtaan. Kéemaan di jaayati réew, di jaayati xamadi. Ndeysaan, cey Kéemaan, man de boo amee say jinne, comme nee nga fii keroog ci live bi, da nga am, da nga ciy dóor, da nga ciy fayu. Dóor ma yat bi na ma dal, na ma yat bi dal. Kay bul bàyyi dara, gumbal la fañ tëx lu yépp na ñëw, dinaa encaissé. Ndeysaan, cey góoru Sénégal, soi-disant kilifa diine Sénégal. Avec ça Afrique dina dem. Tubaab du def nii jigéen, américain du def nii jigéen, anglais du def nii jigéen, chinois du def nii jigéen. Ñun ne ay jullit lañu, ñun ñooy def nii jigéen, toroxal jigéen mënul weesu lii. Dem takk xale bu tuuti, xale bi am yaakaar fonde famem, nga ñëw tëdd ak moom, biiral ko ba mu biir, nga bàyyi ko fa. Du téléphone, du 1000 francs, du 100 francs. Xale bu jigéen bi ne pang biiram bu rëy. E waay, góoru Sénégal yéen a bon. Afrique moo tax ginnaaw rek. Lii doo ko gis Europe. Tubaab bu la ëmbalee, mu gis ne que jour ñëw nga andi nga lu woon ne que yow de sama borom kër ëmbal nga ma, jour boobu ngay am surprise. Lu ne la lay wutali, ñëw jox la, togg mu togg, raxas mu raxas, fóot mu fóot, lépp sa coono wàññeeku. Waaye góoru Sénégal ne wang ëmbal jigéen, jigéen ba toog fee di souffrir, yow ngay dem di sol ay grand mbubu, di dem ay làmb, ñu lay tuddee làmb, ngay jaay jomba ñaaw. Est-ce que loolu mooy yëfu nit? Est-ce que loolu mooy yëfu doomu aadama? Est-ce que loolu mooy rôle jullit? Te nag bii la tàmbalee, ñëpp dinañ leen fi andi, ñëpp dinañ leen fi andi. Kéemaan Vision, ma tàmbali si audio yi, tapote leen live bi ñu ñëw. Damay dooree xale bu jigéen bi, nu mu ko bëggoon suturaale, doon ma ne Kali may ma bul teggagum affaire yi. Moo tax keroog ba léegi tegguma affaire yi, doon suturaal xale bu jigéen bi. Depuis keroog la ma yónnee affaire yi, depuis keroog la ma yónnee bagage yi. Ma ne bu ma ko jotee pour xool nu ma ko dimbalee mu dellu si xale bu jigéen bi, jàppale ko. Mais ma jot ko tey, seen affaire reewande yi rek. Ndeysaan, Ndeysaan, déglul.
Mu naan jour bi bëggul woon sax ñu statut ko parce que sama xarit yi bañ koy tooñ ko. Yaa ngi gis. Mu naan jour bi bëggul woon sax ñu statut ko parce que sama xarit yi bañ koy tooñ ko vidéo noonu. Mu ngi daw di jéem a nëbb kanamam di làkkatu. Mu naan leen kii nga xam ne nee na day daw réseau yi. Fekk daf ma doon wax sama xel naan ma waaw, man nitu xam nga rek kilifa laa te bëgguma sama kii bi ñuy dem réseau yi wala ngay publier suñu mariage nangam nit da ngay nëbb, da ngay làkkatu, ngay am sutura. Ndekete yow moom image am nga doon nëbb. Maa ngi koy tooñ sax nga ne maa ngi tooñ sama xarit yi naan leen ki nga xam ne day làkkatu, bëggul réseau yi nee na. Ndekete moom loolu mu doon ma wax noonu, moom boppam la doon protéger. Du cadre lu mu gëm loo xamante ne ay bëggul réseau nangam sangam mu siiw ak yooyu, moom da doon nëbb personne am parce que am na ñu ko def te am na ku mu ma takkandool même jour.
Am na ku ma takkandool même jour. Jabar jee wax ni. Ñu déglu audio yeneen yi. Xale bu jigéen fii daf may ñaan ne bu ma ko tegagum, mais tey déggoo nañ léegi la coupé, moom si boppam dina dugg si live ak yaayam. Ñu déglu parce que trop c'est trop. Déglu leen.
Kali, photo takk yaa ngi noonu, photo takk yaa ngi noonu, takk jàkka bi. Léegi nag su ma paree dama bëgg effacer waat image yëpp juste pour wan la preuve que ni inventé wu ma li ma lay wax. Dama lay wax que lu am la, nekkuma di daw aussi dara, mais juste damay suturaal sama bopp ak sama doom bi nga xamante ni moom laa ëmb. Yaa ngi dégg, bëgg bu ma xawi sutura sama doom bi nga xamante ni moom laa ëmb, te soxlaatuma ko dara moom, soxlaatuma sax ku ko ñaanal te intervention, parce que nit ñi dañoo wax a wax a wax bay bëgg a dee. Ku ne wax na, ku ne intervenir na, amul ku waxut ak woon ak moom début bi, gisul woon loolu doon defanteeg man naan ay suma fa nammee dem seen kër, yàlla naa sulli sama bàmmeelu baay, di wax wax ju salte ju ñaaw, ba tax na dama ko suur àddina ak àllaaxira. Léegi borom bi laa ko bàyyeel. Dama lay ñaan rek nga yemale ko sama diggante ak yow, nga xam moom en personne mooy kan. Bëgguma nit ñi dégg ñu fenn, bëgguma affaire yi di tas fenn, di diviser fenn. Dama la ko ñaan ci jëmmi Muhammad.
Lii mu ngi ko wax keroog, moo tax keroog ba léegi teguma ko fenn ndax daf ma ñaanoon. Xale bu jigéen bi mu ngi ëmb ba diis, kii def na ko coono, def na ko métit, mais ndeysaan mu ngi bëgg sutura ba léegi. Mais dem na ba maar, rawatina ba mu ko mayoon chance moom Kéemaan ma dugal ko jabar ji pour mu rafet, muy jaay reewande. Ñu déglu.
Léegi Kali, bëgg naa bu fekkee gis nga ba pare nga répondre ma comme ça ma mën a dindi li ma la wan yépp comme preuve, parce que juste pour nga xam ko li nekkoon sama xol la. Faux type bu muy au fait bu muy montré ci doomu aadama yi, nit ñi mën a xam exact, yow nga mën ko xam exactement que xale bu jigéen boobu wallaay fenut, parce que dafa baax ci jooy rek, waaye y a des, billahi, y a des milliers de victimes yoo xamante ne envers lui moom ci jëmmam bu ko nit ñi taxawoon di wax tey jii, bu ki nekk génnoon, yow nga sant moom, dafa war a sant Yàlla ci lim ko def moo gën a set. Man nag dama ko suur àddina ak àllaaxira comme ni ma la wax. Léegi ma lay ñaan rek na yem sama diggante ak yow, parce que vraiment ñaan naa Yàlla am doom ci jàmm, am doom ci sutura, Yàlla defal ma jàmm ak salaam. Après luy xew nag, luy am am.
Du gis nga lii depuis keroog mën na semaine, xale bu jigéen bi mu ne ma bul teg audio yi, bul teg photo yi, bul teg vidéo yi. Man it ma toog di ko déggal, mais vase bi moo dem ba ëpp. Léegi laa coupé ak moom. Moom mi doon wax suturaal ma dina dugg si live bi. Loolu yëpp lu ko ko yóbbee mooy Kéemaan mii day def yu muy def ba pare, après di yónni ay nit pour ñu woo ma di ma ñaan. Ñoo ñëpp ñu ngi may woo, yéen a ngi seetaan live bi, yéen ñi di ma woo. Mais lii est-ce que jaadu na? Ku juum mënul du dëkk di juum. Te lu ma si gën a métti sànq ba mu ko booleeg soxnaam si pour xool nu ñu juboowee, daf ma ne xam nga ne Kali kii lu siy topp bu amee doom dama koy fase. Ma ne ko fase? Yow nga jël xale bu ndaw bu xees pecc bu ñëpp bëgg, macha Allah, xale bu mel nii Nii xale bu rafet, musul xam góor, nga ñëw takk ko, yóbbu sa kër, xamal ko góor. 2, 3 jours nga bàyyi ko fa, ñëw Dakar, toog 2 semaines doo ko woo. Xale bu jigéen bu la woowee doo ko jël. Mooy lan? Danga ko xemme moom, bëggoon nga ko xam. Waa léegi kooku dem na, toogi na, mais dégg nga si diggante ki biir na, ëmbal nga ko, doo dem jël ko en charge. Bi nga koy doxaan mënoon nga si moom loolu ak loolu. Waa mais takk nga ko, nga dem tëdd ak moom ba mu ëmb, doo dem jël ko en charge. Chaque semaine nga jox ko dara, wala chaque 2 semaines nga jox ko dara, wala chaque weer nga jox ko dara. Faale woo ko ba pendant 4 mois mu nekk jigéen wér 4 weer. Benn xaritam moo ko seeti woon ndax gëj ko gis, kooku gis biir bi, mu ne ko: "Ah, dama ëmb." Kooku ñëw wax ko Kéemaan ne ko: "Sa jabar bi de dafa ëmb." Mu ne: "Ah, dafa ëmb?" Mu ne: "Waaw, dañoo am sax problème mu ordonnance 3000." Kéemaan ne ok, jël numéro téléphone yaayu xale bu jigéen bi rek, sànni fa 30 000. Loolu ban sens la am? Lu tax ba la xale bu jigéen bi ne kii dafa ëmb, taaloo sa oto dem ak loo meroon ak lu mu la mënti def, nga dem ba si moom ne ko: "Ah, soxna si, naka mu?" Nga neexal ko, nga yëkkati 30 000 yónnee ko yaay xale bu jigéen bi, yónnee woo ko sax sa jabar ci. Yaay xale bu jigéen boobu mu ngi Tiwaawoon, ñibbi si kër gi, teg téléphone am, sa doom bi lu muy manipuler, gis 30 000 Wave venant de Kéemaan. Xale bu jigéen bi ne: "Yaay, Kéemaan dala woo?" Mu ne: "Ah, woowu ma téléphone de." Mu ne ko: "Ah, 30 000 bi?" Yaay ne: "Ah, dala yónnee 6000." Yëguma ko sax. Xale bu jigéen bi ne kii def ma yeb, jëlaat 30 000 bi yónneewaat la ko. Kéemaan bu ñàkk jom bi sànq yónnee ma ne ma: "Kali, xoola, yónnee woon naa ko 30 000, mu yónnee waat ma ko." Yaa ñàkk jom yow Kéemaan, yaa ñàkk jom. Yaa ngi suivre live bi, amoo jom, doo góor bu baax, doo nitu diine. Li ngay diwoo xeeñoo ko. Seen classe gi ñoo nar a fees ëllëg safara, parce que Yàlla dafa war, dafa am lu mu wax si ku toroxal jigéen. Xale bu ndaw, 22 ans, 23 ans, nga toroxal ko. Léegi déglul.
Ndax wax ju ñaaw la xam ak.
Kéemaan dem na ba dinaan xale bu jigéen bi boo génnee wax, dinaa wax sénégalais sa grande sœur dama doon tëdd ak moom. Pour ngeen xam bonaayu Sëriñ Moodu Kéemaan, xaw ma Sëriñ Kéemaan, gaynde Kéemaan mooy ki ma fi invité woon keroog. Yaa bon, nga dem bay chantage xale bi ne ko sa grande sœur tëdd na ak moom. Xale bee koy wax de, déglu leen, déglu leen, di ko wax ay kàddu yu ñaaw.
Ndax wax ju ñaaw la xam ak bon. Ndax dem na ba sama benn copine woo ko, ba mu ko woowee di ko wax, mu ko expliqué que ni naan ko: "Waaw, lu ma sekk ak magam, nee na tëddee na sama mag." Bu ko waxoon dëkk bi yëngu.
Dégg ngeen jabar jee wax ni mooy xale bi. Kéemaan dem na si benn xale bu jigéen naan: "Gis nga kii bu génnee di wax lii, bu ma waxee lu ma sëkk ak magam, tëdd na ak magam bu jigéen." Yaa bon. Léegi say nit woo ma di ma ñaan, est-ce que lii war naa ko maye sama gars yi? Yéen ñi di ma woo, seen diggante ak Yàlla, kii du nit. Yéen ñi koy ànd ak moom ne xarit, kii bloqué leen ko, kii du nit ku baax. Keroog ba ma defee live ne triandé na ñu bëri, ñu bëri woo nañ ma ne triandé na leen. Ay manga si Thiès, ñu ñëpp yoreel na leen manga si théâtre kat, ñu ngi seetaan ak ñeneen ak ñu ne ma ëmbal na benn xale Thiès daw. Ñooñu ñëpp dugg ak man contact fan yëpp ma jàppoon, mais comme kii soxna la nga koy toroxal, ñu andi la si tribunal bi. Am na audio yu bees yii nii, audio yi lii du dara, bàyyi leen ba ma tegal leen yu bees yi ngeen déggaale Kéemaan. Lii ngeen dégg gum nii du dara, tappate leen live bi, déglu leen xale bu jigéen bi mooy wax ni jabar ji.
Ndax wax ju ñaaw la xam ak bon. Ndax dem na ba sama benn copine woo ko, ba mu ko woowee di ko wax, mu ko expliqué que ni naan ko: "Waaw, lu ma sekk ak magam, nee na tëddee na sama mag." Bu ko waxoon dëkk bi yëngu. Beneen bi, le pire, mu may menacé naan damay wax nit ñi que ni waaw, lu ñu sekk man ak yow. Xaw ma daal, Message yoo xamante ne tegle woon na ma.
Nee na day wax que balaa muy takk xale bu jigéen bi daan na tëdd ak moom. Kon na xale bu jigéen bi noppi. Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Maa ngi sa message yi, moom laay kii nii, après naa la woo dama ma tëjee sama micro, incha Allah. Ci Yàlla sunu borom. Non, Sénégal, laisse tomber. Afrique, góor ñi ni ñuy toroxalee jigéen ñi, soi-disant sëriñ yi, laisse tomber. Déglul.
Ndax wax ju ñaaw la xam ak bon, ndax dem na ba sama benn copine woo ko, ba mu ko woowee di ko wax, mu ko expliqué que ni naan ko waaw, lu ma sekk ak magam, nee na tëddee na sama mag, bu ko waxoon dëkk bi yëngu. Beneen bi, le pire, mu may menacé naan damay wax nit ñi que ni waaw, lu ñu sekk man ak yow. Xaw ma daal, message yoo xamante ne tegle woon na ma fa ay message yu bari, ba tey wuyuwuma ko, tontuwuma ko ci dara. Dama sama xol bi dafa jeex. Révélation yi ma def ci moom yëpp ak jëf bu ñaaw bi ma jëf ba tellement que lépp lu ma doon envoyé waat ak lu ma doon wax duma ko woon faale. Dama fa comme dama daan julli, ñaan Yàlla bàyyi ko moom, bàyyi ko suñu borom. Yàq der, waaw, ay daal man xaw ma ay def ma tëddee nangam ak sangam ak mu ngi noonu daal. Tëdd na ma avant may takk ak wax ju bon.
Dégg ngeen, tëdd na ma avant bu may takk. Léegi ñoom ñooy toog ne Yàlla nee na ci aras. Dégg ngeen, jabar ji mooy wax nii, jabar ji mooy wax nii naan nee na tëdd na sama grande sœur, di ko menace tamit naan tëddee na ma balaa mu may takk ak. Mais boo tëddee xale bu jigéen bi balaa nga koy takk, loolu seen sutura la yéen ñaar. Yaay dem di ko waxi ñeneen ba ñooñu ñëw wax ko xale bu jigéen bi. Ci Yàlla sunu borom, ñu déglu.
Waaw, ay daal man xaw ma ay def ma tëddee nangam ak sangam ak mu ngi noonu daal. Tëdd na ma avant may takk ak wax ju bon daal pour nee na man ma bañ a mën a wax. Donc ba mu nekkoon ma yónnee message yi, ndax lan, sama benn copine daf ko sonaloon, doon ko message di ko wax ay wax ak yooyu. Ba mujj bi dama ko jëloon moom ak sama copine boobu, mettre leen de côté, parce que dama demoon dama sonn, parce que man mënuma tal sama bopp, tal sama état de santé, naqar ak tiis bi dal ci man ba pare di leen déglu. Dama demoon ba mënatuma. Yàlla suturaal ma, mooy muñee loolu di muñee loolu ba nii. May ñaan Yàlla continuer di ma dolli sutura, Yàlla bàyyi ma ci sama sutura bi ma nekkee, parce que góor bu nekk góor nga. Am na ñoo xam ne attanuma ko, surtout ci sama état bi, attanuma ko franchement. Nit ñi dañ doon wax début bi naa porter plainte, ñi ñi dañ doon wax naan naa live, ñi ñi may dama dem ba ci biir xam ne li yëpp amul sens. Li ëpp solo, li ëpp sens mooy que bàyyeeg Yàlla bi ma ko bàyyeeg Yàlla pour continuer mën a dund ci sama sutur, ndax Yàlla suñ borom dina ma ko fayal, te gëm naa loolu, ndax saa su ma jullee maa ngi ko koy ñaan ci diggante doomu aadama, jullit ak jullit. Bu dee àq bi am na sama diggante ak moom, Yàlla gis na lépp, Yàlla gis na lépp. Yàlla rek laa bàyyi ak samay mbir, Yàlla cundum laa bàyyi ak samay mbir. Sax nag moo tax ni ma gis ni démb muy def ay affaire ku ne di wax, moo tax ma daal lay woo message la pour expliquer la que ni moom du nit ku baax vraiment. Yàggee na jëf-jëf ju ñaaw ak jubam, yàgg na ko teg ay doomu aadama.
Dégg nga, jabar jee wax nii ba léegi. Léegi ñu déglu tamit audio yi ma jabar ji yónnee. Sëriñ Kéemaan dem na ba ne nijaayam da doon doxaan jabaram, di ko tuumaal jabar ji. Dam leen di tegal audio yooyu, jabar jee ma ko yónnee, ñu déglu. Déglu leen de, tapote leen live bi rek. Dem na ba di tuumaal jabar ji ne ko yow sama nijaay da lay tëdde, mais kii ku mu yeb? Déglu leen.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Awa, noo def waay? Naka yëngatu yi? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Naka yaram bi? Mbaa léegi tane na bu baax a baax a baax? Macha Allah, yal na Yàlla yokk jàmm ji, Yàlla may leen wér saa rek ci baatin barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, maa ngi lay defal benn message rek boo xam ne du dara sax, jàmm la rek, waaye gis naa yow relation yi nga am ak Fat Sow. Gis naa ne malgré sa rakk la, waaye mënee ngeen daal. Gis naa ne Yàlla boole na leen te ku la estimé la, te gis naa ne ku la déggal la. Moo tax ma lay bàyyil message nii, waaye du boole, du dara, parce que man mënewuma loolu daal. Man kilifa laa, man duma boole, duma xas, duma def nii, duma def naa. Ñaare bu problème amee rek, boo gisee dama koy bëgg gérer sama bopp ba mu problème bi réglé wu. Après anyway, ku ne jàll ci beneen côté. Mais juste lu tax ma lay envoyé message nii, dama gis mu jël benn tournure boo xam ne bu arrêté wul rek mën na yàq. Waaw, mën na yàq. Te keroog ndeysaan bi ma la annoncé mariage bi, dafa am ñaan yu rëy yoo ñaanoon, yoo xam ne daf ma touché daal. Te ñaan yooyu nga ñaanoon noonu, dama bëgg ñaan yooyu nangu. Waaw, mais affaire bi, tournure bi mu jël nii, wala moom Fatou Sow tournure bi mu ko jëlal nii, bu ko wàccul rek daanaka mën na yàq. Dama toog sànq di ndékki rek, am ku ma woo, suma benn nijaay boo xam ne dafa xamante woon ak moom sama.
Kéemaan mooy wax nii, ah, sëñ Kéemaan mooy wax nii. Audio bi keneen la ko audio, xaritu xale bu jigéen bi, kii mooy Fat Sow. Léegi Kéemaan mooy wax nii, déglu leen lu muy wax.
Lañ xamante woon booba ñu ngi ci relation ma ak moom. Bon, du ma la ne bu daal, booba maa ngi génn ak moom Fatou Sow. Léegi bi ñu xamantee, kooku def ay pexe ba jël numéro téléphone am, waaye kooku daf ko noboon, di ko woo, di ko doxaan, di ko woo, topp ko, sonal ko ba.
Te yéen a ngi dégg fii mu ngi naan xale bu jigéen bi, sëy bi yaa ngi ñaan Yàlla na barkeel. Waa nooy takkee jigéen ba pare nga ëlbatiku dem si xaritu xale bu jigéen bi di ko audio naan keneen moo ko doon doxaan, te yaa ngi takk xale bi. Yéen ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg? Maa ngi jéggalu, ma arriéraat ko pour ngeen bàyyi xel. Kéemaan mooy wax nii, mu ngi wax xale bu jigéen bi yaa ngi ñaan sëy bi Yàlla na barkeel, mais kii am na nu muy def tourner lu muy andi bu moytul sëy bi te mu tas, parce que sama benn nijaay daf ko doon doxaan. Déglul fii, déglul, dama koy arriéraat ma noppi nag ngeen déglu.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Awa, noo def waay? Naka yëngatu yi? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Naka yaram bi? Mbaa léegi tane na bu baax a baax a baax? Macha Allah, yal na Yàlla yokk jàmm ji, Yàlla may leen wér saa rek ci baatin, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi lay defal benn message rek boo xam ne du dara sax, jàmm la rek, waaye gis naa yow relation yi nga am ak Fatou Sow. Gis naa ne malgré sa rakk la, waaye mënee ngeen daal. Gis naa ne Yàlla boole na leen te ku la estimé la, te gis naa ni ku la déggal la. Moo tax ma lay bàyyil message nii, waaye du boole, du dara, parce que man mënewuma loolu daal. Man kilifa laa.
Kilifa.
Man duma boole, duma xas, duma def nii, duma def naa. Ñaare bu problème amee rek, boo gisee dama koy bëgg gérer sama bopp ba mu problème bi réglé wu. Après anyway, ku ne jàll ci beneen côté. Mais juste lu tax ma lay envoyé message nii, dama gis mu jël benn tournure boo xam ne bu arrêté wul rek mën na yàq. Waaw, mën na yàq. Te keroog ndeysaan bi ma la annoncé mariage bi, dafa am ñaan yu rëy yoo ñaanoon, yoo xam ne daf ma touché daal. Te ñaan yooyu nga ñaanoon noonu, dama bëgg ñaan yooyu nangu. Waaw, mais affaire bi, tournure bi mu jël nii, wala moom Fatou Sow tournure bi mu ko jëlal nii, bu ko wàccul rek daanaka mën na yàq. Dama toog sànq di ndékki rek, am ku ma woo, suma benn nijaay boo xam ne dafa xamante woon ak moom sama kër lañ xamante woon. Booba ñu ngi ci relation ma ak moom. Bon, du ma la ne bu daal, booba maa ngi génn ak moom Fatou Sow. Léegi bi ñu xamantee, kooku def ay pexe ba jël numéro téléphone am, waaye kooku daf ko noboon, di ko woo, di ko doxaan, di ko woo, topp ko, sonal ko ba ak man pression bi ma tegoon Fatou Sow. Fatou Sow di ma avouer lépp daal, di ma wan message yeeg lépp. Léegi nag looloo waraloon man bi ma jëlee décision takk kook yooyu yëpp, man waxuma ko ci dara, parce que Loolu rafetut, lam daan doxalee noonu rafetut, parce que nit mënoo ñëw ci kër ñu présenté la jigéen, xamoo ko jigéen ki lan la seq ak borom kër gi, ngay jël numéro ku jigéen ki di ko doxaan. Léegi bi loolu amee, man ma génnee ko ci suma ay programme, muy suma nijaay boobu, ma génnee ko ci programme mu lépp lu jëm ci Fat Sow, di def telle sorte que du ko xamal dara, du xam ci lu mu nekk, parce que booba li ma doon bañ man maa ko xam, parce que mën naa influencer xale bi, fexe ba dugal ko ci yoo xam ne du ma gënal. Moo waraloon ma verrouillé piste boobu. Léegi nag, à ma grande surprise, moom moo ma woo ay téléphone ne ma Fatou Sow moo ko woo. Fekk sax bi ma woowee dafa ne ma dama mer. Ma ne ko loo mer? Mi ne ma daa am loo ma nëbb. Ma ne ko lu ma lay nëbbu? Mi ne ma Fatou Sow de, il m'a appelé téléphone di ma clamé ak yow, man sax xaw ma woon ne da nga ko takk. Ma ne ko waaw, effectivement. Fekk waxuma ko sax ne ko li nga doon def moo tax waxuma la ko. Ma ne ko waaw, mais man kilifa laa, te yow doo sama kilifa, man maay sa kilifa. Lan moo ci suma yoon si moo war laa dugal suma affaire ménage? Et puis damaa jàpp, après dinaa la woo. Daal di ko coupé. Léegi nag li ba ma ko coupé ba pare, dama ko bloqué, dama bloqué numéro bi ma ko coupé ba pare, dama bloqué numéro. Léegi li tax may la tournure bi mu jël noonu baaxul, parce que moom am na pression yi muy teg Fatou Sow. Ni muy wooyee Fatou Sow, da ngay yaakaar ne moom dafa bëgg affaire bi baax, alors dafa bëgg affaire bi yàqu. Te léegi am na nu muy duggee dëgg-dëgg rek, mën na yàq lu bari, parce que li tax mooy man après mën naa buure man tamit aussi def loo xam ne ci tàng-tàng bi mën naa ko def ba pare di ko réccu. Léegi nag xaw ma nag lan moo tax Fatou Sow Camara moom si jëm boppam mu xam situation boobu ni mu demee, moom mu koy jël di ko dugal ci suma ménage. Loolu moo tax ma ne xaaral ma bàyyi la message. Léegi nag comme moom dugal na ko ci, na jéem a xool nu mu ko ci génneewaatee ba mu set. Sinon après luy yàqu ci moom lay jógee, te foofu noonu bu fa pénétrer jaar fa, man mën naa jël décision yu ma bëggut a jël. Loolu moo tax ma ne xaaral ma message la, et jox naa la ndigal aussi nga transféré ko message bi, moom Fatou Sow Camara, mook sa yaay ñëpp, parce que sa yaay woo na ma, waxtaan nañ ba bañ trouver consensus démb, ba ma ne ko incha Allah Fatou Sow dinaa ko woo, parce que li tax man Fatou Sow may ma xaw ko may distance tuuti semaine bi, parce que dama gis ay attitudes yu muy posé yoo xam ne bugguma sama soxna mel noonu. Te comme dama ko bëgg a téye 100 ans ba may weer ak weer yi, moo xam mu jiitu ju ma, moo xam ma jiitu ju ko, lépp loo xam ne samay bëgg-bëgg la, damaa war a fexe di ko wax mu koy def. Mais moom pare gut pour loolu, moom dafa bëgg genre exigence, moom noonu lay bëgg di dundee, li mu bëgg rek loolu la xam, li mu bëgg a doxal loolu lay doxalee moom. Alors dafa yaakaar ne sax moom man du ma borom këram, soxnaam laa, moom mooy borom kër gi. Léegi nag ci yar boobu ci laa nekk ak moom, di ko ci yar, di ko ci tàggat pour mu xam ne sëñ bi lii la bëgg, lii la bañ. Xam na ko sax, waaye xëy na jigéen am na fu muy toll, dafay kii leneen daal, dafay jàpp leneen. Waaw, léegi daal yooyu yëpp man intéressé wu ma, parce que jëkkër ak jabar mën nañoo amante problème, xuloo, xeex, nanga, mais après dañuy juboowaat. Li ma ci intéressé mooy personne bi mu ci dugal, te personne bi mu ci dugal xam na ne élément perturbateur la, parce que personne boobu noonu moom bu ay pexeem sotti woon, man du ma jot ci Fatou Sow, parce que jéem na ko jaar fu nekk pour récupérer ko. Léegi nag moom yëfi xale dab na ko tey, mu yëkkati téléphone am woo kooku di ko clamé ak man. Kooku woo na ma, wax naa ak moom wax ju naqadi ba si coupé ko ba pare bloqué ko. Léegi nag comme ñoom ñaar dañuy continuer, xam naa moom day commencé intéressé wu waat nag, moom kooku ku góor gi day intéressé wu waat fu mu toll di woo Fatou Sow naan ko alors noo mujjee nangam nangam. Léegi nag yooyu mën na ko yóbbee mu koy influence pour tas sëyam, pour moom mu mën a dugg. Fatou Sow nag xamut loolu. Loolu moo tax ma ne la yow mii magam, xaaral ma soufflé la loolu, nga xam ne situation bi fii la toll. Su ko defee nga wax ak Fatou Sow, comme moo ci dugaloon na ko ci génnewaat. Sinon bu ko ci bàyyee ci biir, ah, da koy yàqal rek waaye du ko defaral. Waaw, ndax man xam naa sama bopp, man damay décider ci tàng-tàng bi. Waaw, te xam naa ni moom xelam xelaatut wala juróom-ñaari xelam dajut mu dugal ko wala mu yóbbu ma ci étape boo xam dama naan ko ah léegi nag comme yéen ñaar yéen a ngi noonu, njoor a war jam, dem leen yéen ñaar, yeewi naa la, fase naa la. Te am na fu muy toll foofu lay toll, am na fu muy yegg foofu lay toll, dama koy yeewi bàyyi leen ñoom ñaar ñu ànd. Waaw, parce que man sax man li ma ci gën a métti mooy sama juróom-ñaari xel dajutoon ne poupée dina am xelum jël numéro jël téléphone am di woo koo xam ne yow leer na ne kii dalaa noboon, sa musiba la yàkkamte, daa yàkkamte.
Ok, léegi xaaral ma jéem a woo jabar ji direct.
Disconnected.
Audio yi bëri na, mais damay bañ mu guddi. Xaaral ma woo ko xool ñu waxtaane ko, parce que am na enregistrement yi moom sax, mais li yay dàq.
Waaw.
Xam nga man lii laa doon daw. Adamo woo na ma, xaw ma fu mu jëlee sama numéro.
Maa ngi, yaa ngi haut-parleur. Yaa ngi may dégg?
Adamo woo ma naan ma yow kon yaa woo Californie.
Déglu ma fii, waaw, déglu ma, déglu ma. Du gis que Kéemaan dinaa toj cottu ndeem. Du gis que dafa dem si ay Ahmed Cissé, woo ay Adamo pour ñu dal si xale bu jigéen bi ëmb. Bu Adamo nangoo loolu wala Ahmed Cissé, seen lëfal ndey lay doon. Sénégalais yëpp dañuy nekk sa ginnaaw parce que ay preuve lañ fi andi. Kéemaan na toj cottu ndeem. Dafa jël Ahmed Cissé bëgg ko fay, dem si Adamo bëgg ko fay pour yow boo ñëwee fii si live bi, sénégalais daal di dal sa kaw. Bu la sénégalais dégloo.
Am nañu rakk wala am nañu yaay ñii, est-ce que jigéen moo leen jur ci
Parce que moom mooy doomu xaraam bi. Kéemaan mooy ku toj cottu ndeem ki. Sëñ Kéemaan mooy ku katt ndeem ki. Instant bi xam nga lu mu bëgg. Mu ngi nii, dégg naa mu ngi live ak Ahmed Cissé, gémmiñam bu buraax ndeem. C'est parce que ñaan na ma ma bañ, yónni na ay nit, ñooñu ñaan ma ma bañ. Sénégalais yëpp a ngi toog fi pour nar ko xam. À partir de tey, sénégalais yëpp dinañ toj cottu ndeem sëñ Modou Kéemaan. Sénégalais dootu ko woone ko ñaanal ma. Sénégalais dootu ko woone ko sëriñ tul ma. Sénégalais dootu ko dem ne ko kii laa la bëgg may jabar. Fii mooy dëgg bi. Fii mooy dëgg bi. Fii mooy dëgg bi. Man bu ma ko déglu woon, daf may fay pour ma bañ a génn live. Mais bu demee mu fay Adamo wala mu fay Ahmed Cissé, loolu seen problème la. Mais réalité bi mooy yow yaay jigéen, yow yaa ëmb, yow la toroxal, amul lu mu katt ndeem mën a wax ba sénégalais yi déglu ko. Qu'on se dise la vérité. Sëñ Modou Kéemaan, ban live la mën a dem ba justifié wu ay duulam? Léegi xam nga nu ñuy def, déglu ma fii, sénégalais yi ngi déglu. Bu demee si live, moom góor la, ay moromu góor di ko soutenir, man du ma ko soutenir. Ñi may seetaan bañ ma woowee ne ma ngir Yàlla dam la ñaan, samay nit la nu dam leen ne mayuma leen, te yaa ngi nii joxoo ma 1000 francs. Bu ma la mayut yow doo ma may. Dama la gis mu def la yëfu doomu xaraam. Sëñ Modou Kéemaan, gaynde Kéemaan, toj cottu ndeem laay def tey. Du dafa mën dem bay woo Adamo ba Adamo yow di la woo, moo jox Adamo sa numéro. Kan moo jox Adamo sa numéro? Moom moo ko jox.
Musuma dégg si àddina Adamo, musuma am numéro Adamo.
Moom moo woo Adamo ne ko Adamo kaay dimbali ma. Moo dem si Ahmed Cissé de Ahmed Cissé kaay dimbali ma. Mais kii nit mënu ko dimbali si Sénégal. Kii sénégalais yi ñooy taxaw toj cottu ndeem parce que ay preuve laa teg. Waa léegi déglu ma. Léegi wax ji mu ngi bëgg a yàgg. Ginnaaw bi mu la nuyoo, fan nga xamanteeg sëñ Modou Kéemaan? Sénégalais ngi lay déglu, ma xool ndax kii nit mën na ko défendre si àdduna. Foo xamanteeg moom?
Billaay Kali, man instant yi.
Mais faaw nga wax, sénégalais yi xam, faaw nga wax. Yow la sénégalais yi bëgg déglu, nga wax moom fu mu toog di puub, sénégalais yi toj cottu ndeem. Explique-toi. Léegi fan ngeen xamante yéen ñaar?
Sëñ bi, tournage lañ xamante woon.
Ci tournage ngeen xamante?
Waaw.
Ok, après?
Ma waroon tourner ak Dame Sène, mu woo ma pour ma tourner ko clip. Dame Sène bu Thiès.
Waaw.
Ma war ko tourner clip. Ñu waroon mu Dame Sène bëggoon benn clip bu muy def, bëggoon ma ci boole, ma indaale sama benn copine. Dame Sène ne waa léegi mën nga ci boole sa copine, ñu jox ñu lieu, jox ñu jour pour ñu dem, pour ñu tourner ko. Yaa ngi dégg? Sëñ bi foofu lañ ko fekk. Man xaw ma woon kan mooy sëñ Modou Kéemaan, musuma xam, musuma ko gis, musuma ko xam. Jour boobu c'était la première fois ma gis ko, parce que moom moo ma gis, langal ma ko, ma ñàkk ko wóolu nag. Mu may wan du sérieux, mu jaral ko mu def déplacement ñëw suñu kër, di ñëw suñu kër guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fekk fi samay kilifa nag, fekk fi maa ngi dëkk ak sama yaay, sama papa, sama sœur, mooy sama sœur boobu mu vocal noonu di ma sosal, di yàq si deru, après ba ma woowee nijaayam, di yàq deru nijaayam ak man. Toog ak moom di leen wax waxi kilifa, topp ma naa ma waaw bu man kilifa laa, du sérieux moo ma tax a jug. Te wallahi azim, bu fekkee ne nangul nga ma sama relation ak yow, man takk la def la soxna moo ma tax di jug, parce que ñëpp xam nañ ma. Gis nga ma, man xam nga ne nekkuma si yu ñàkk fayda nangam sangam. Gis nga ma bañ dalee liggéey ba tey nekkuma si dara lu ñàkk fayda. Ma ne ko waa baax na, Yàlla baax na. Sëñ bi chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon muy ñëw suñu kër. Amul nag yëfi caaxaan bu mu ma wan. Fexe ba convaincre ma, fexe ba gagner sama confiance. Lii moo ma booleeg sëñ bi.
D'accord.
Ñu dem ba ci biir mu présenté ma ku nekk si artiste mi. Ñoom ba ñoom kii dañ fi doon ñëw, ànd na fekk mës na fi ànd ak sax boobu Lay Sangre mu ngi këram, mës na fi ànd ak Lay Sangre ba ñu waree dem jaalee ndem si Yàlla si Isaaxa, benn artiste la woon moom tamit. Ñëw na fi ànd fi tamit fi ñu naan Guèye Teranga.
Gueye Teranga ba ma njëkkee yëg problème ak sëñ bi ak ba may tourné, fekk maa ngi amaat tournage biir këram, ma yëg benn révélation ak beneen artiste bu mu fa amaloon ak problème boo xam ne ñoom ñaar seen diggante dafa am nu mu fa demee. Ñu fexe ba convaincre ma, ñu fexe ba convaincre ma pour ma baal ko, ndax sëñ bi dafa amoon lu mu sekkoon ak ndaw soosu, daan ko yóbbu ba Zag ba. Yaa ngi dégg?
Ok, ñëpp a ngi lay
Daan ko yóbbu ba Zag ba. Léegi nag man daal Kali, affaire bi gudd na.
Déglul fii, déglul fii. Gis nga, boo dimbaliwul sa bopp, sa problème lay doon, parce que moom génnee na xaalis fay ko ay nit pour nit ñi ñëw duulal la, fenal la. Yow yaa mën a expliquer Sénégalais yi. Sénégalais yi xam nañu wax bu yanu maanaa ak bu yenut maanaa.
Waa léegi, waa bu fekkee ne ñooñu alal moo leen.
Déglul fii, gis nga, dinaa la couper de, génn si lii de. Xam nga luy problème bi? Yow da nga ëmb ba nekk si 8 mois. Sénégalais bala liveur bu dem défendre sëñ Modou Kéemaan, ñu toj cott ndey sëñ Modou Kéemaan. Lu leer laa wax. Xam nga keroog saago ma lëfal ndeyam sëñ Modou Kéemaan, ku ko défendre ñu raboté data ndey sëñ Modou Kéemaan du tuunu ndeyam. Mooy demee nga takk xale bu ndaw, ëmbal ko pendant 8 mois, tey du fukki dërëm boo ko jox pour ordonnance, du dem seeti ko këram. Ma woo la pour wax ak xale bu jigéen bi, mu bëgg ma corrompre, ma bañ, te enregistré naa lëfal ndeyam. Mu ëlbatiku di wooy ay Adamo, Adamo di woo jigéen bu ëmb bu am 8 mois, muy dem di live ak Ahmed Cissé, bëñam yi toj cottu ndeyam yi. Kii war na génn si TikTok, nit ñi di ko seetaan. Fii la ñuy dévoiler ne que du sëriñ, parce que balaa may commencer live, am na kilifa yu may seetaan, dañ ma woo ñaan ma, ñu may seetaan te ay kilifa lañu, bëgguma tudd seen tur, mais bañ ma woowee dama leen ne mayuma leen, parce que lii du ma leen ko may. Kii ëllëg takk sama raq wala sama jarbaat wala sama mbokk, parce que bu ñu seetaanee yu mel ni Sénégal, nu mu def xale bu jigéen bii da koy def beneen sénégalaise. Kon kii ku ko si jàppale si lii, ñu toj cottu ndeyam, c'est tout. Ok.
Baax na, baax na Kali, parce que instant yi.
Waaw, wuy ma, déglu ma, déglu ma fii, yaa ngi may dégg? Léegi yow, bi mu la takkee, mu yóbbu la këram, fan la la yóbbu?
Këram la ma yóbbu bu nekk Thiès.
Këram la la yóbbu bu nekk Thiès. Après yéen ñaar ngeen nekk foofu ba ñaata fan? Expliquer, ok.
Këram la ma yóbbu, ñu am fa 2 jours. Ba ma toogee, toog, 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 ba ma indee, mu daal di fay toog, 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 dem Dakar, toog fa, toog fa plus de 2 semaines ou quelque. Ma woo ko ne ko: "Yow nan ngay takkee xale bu ndaw, seetaloo ko, nga takk ko, teg ko fii rek ni te Kali 1 franc joxuma ko, du 1 franc lu mu yëkkati jox ma ko, wala lu ma fi bàyyee, wala lu mu teg ci sama loxo famille ñëpp, sama tataay ñëpp toog fii di ma xaar. Du dara." Kali, ma boole loolu di ko muñ souffrance boobu. Bu ma ko woowee, di ko woo, di ko wax leen, su ma ko woowee ne ko dama feebar, wala woo ko di ko wax lekk xar, Kali du ma wuyu, du ma répondre, di ma ignorer, du ma ignorer, di ma ignorer, ba man ma gis sama bopp, ma téye sama, looloo waral ma téye sama bopp, ma ne ok, dootuma ko déranger, parce que su ma ba ma répondre, ba mu maaree répondre ma, daf ma wax wax ju réew, yilifoo ma, maa la yilif, naan ma waaw, du da nga war a leen dinaa la ko xamal, da nga war a xam ni man doo sama jëkkër, doo sama jëkkër, maay sa jëkkër. Dama fi ma la toogloo ak di nga nangam, loolu nga war a def, lu ma la wax loolu nga war a du yow yaa doo ma exiger wala di ma nangam sangam. Ma ne ko: "Mais yow dangaa war a ñëw, danga ngay toogee ci àll bi nangam sax." Ma fexe ba wax, wax, wax ba mu ñëw. Benn jour la ñëwaat noonu, ba mu ñëwee jubbuwaat ma këram, woo ma ne ma dafa naa ko defaral mu lekk, ma jënd, ma defaral ko mu añ, ma yóbbu chauffeur am ñëw jël si ko, mu ne woo ma ne ma dama laa soxla, ma dem fa. Kali mu profité jëlaat ma si la newaat tër ne ma dem ba mu paree sans tak si la ne ma damay dem Dakar, delluwaat Dakar. Ma ne ko: "Yow nan ngay ñëwee léegi? Man ñëwaguma, ma ñëw, maa ngi tàggu sama papa, foog ni damay fanaan, nga ne waat tër dem Dakar." Kali mu demati Dakar, toogati fa, toogati fa, toogati fa, toogati fa, ba ma dem kër nijaay, ma woo nijaayam, ma woo nijaayam di ko expliquer. Nijaayam ne ko yow, woo ko ci saas, ne ko: "Yow dangaa takk diw, man de yëguma woon loolu." Mu ne ko: "Hee nijaay, man de yow loolu yàgg na di naxa sa xandang." Ne ko: "Man damaa nekk si embouteillage yi, maa ngi lay rappeler." Profito dem vocal sama sœur, mooy vocal boobu ma la yónnee ci kaw, naan ko: "Waaw, Fatou Sow dafa am tournure bu mu jël, ndax waru woon woo sama nijaay boobu. Sama nijaay boobu da koo noboon, yàkkamtiwul lu dul ma takk ko, mu yàkkamtiwul lu dul tasloo ko sëyam, man mu mën a, su ko defee mu mën a nekk ak moom, parce que sama nijaay boo xam ne di wax wax yàq der, naan ko bu la neexee après mën ngaa yónnee audio bi Fatou Sow." Pour moom loolu dina ma traumatiser, ma wax ju bon yi mu wax noonu. Ma daal di jël pour Pour setal sama bopp, ma jël audio bi transféré waat ko nijaayam bi, wan ni man awma lu may nëbb. Nijaayam bi vocal na ko, vocal presque 9 minutes et quelque, jiimal ko ci Seydina Mohamed ak ci suñu borom ak ci diggante baayam bi nga xamante ni moo dëddu àddina ak ci Baay Ñas bi ñu yaakaar, ne ko dégg naa lu bon ak lu sal li nga teg sama der yëpp, waaye man foogoon naa ci àddina keneen moo may jëli ku dul yow, parce que jiwuma lu bon, jiwuma la lu bon. Heure boo amee problème, moom moo ko doon taxaw ba cambriolage am biñ ko mujjee sàcc këram. Nijaayam boobu section de recherche la nekk, fii la nekk Thiès, ñëpp xam nañ ko. Maa ngi ak numéro, bu dee ay fen la, lépp dina leer. Nijaayam bi dogoog moom nag ba bloqué ko ci, ne ko yow man lii dama tiit, dama choqué, pour man ci gémminu keneen la war a génn ku dul yow. Yow da li la may sens mooy sama deret nga, mais boo dul woon sama deret, kon famille bi demee na neneen, kon demee na neneen.
Aara coupé na, keneen ki moo koy woo.
Kon demee na neneen. Barki Seydina mu aadama jaral ngeen ko.
Wuy ma mère, wuy ma, bul tontu kenn, bul dugg si live kenn. Fatou, bul dugg si live nit di expliquer. Bul dugg ñu lay tuutil, di la saaga, di la xas. Expliquer fii Sénégal ay dégg.